I say your name.
I, His Excellency, Sheikh Professor Dr. Alhaji Yahya AJJ Jammeh, Do swear that.
do swear that. I will say the truth.
I will say the truth.
The whole truth.
The whole truth.
Nothing but the truth.
And nothing but the truth.
So help me Allah.
So help me Allah.
All right, Mr. Jammeh, thank you.
Thank you.
Mr. Witness, please tell us your names. And you can give your testimony in whatsoever language you are comfortable with.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Suma mbokki seetaankat yi, TRRC commissioner yi, chairman bi, maa ngi leen di sant ak di leen gërëm ngir waxtu boo leen ma may fu ma jógee Equatorial Guinea, ma ñëw fii, ma wane lu ma xam si suma digga, ma wane ko. Man maa ngi tudda Yaya AJJ Jammeh, Babili Mansa.
We would like you to tell us about your brief biography, your place and date of birth, your educational history, high school to be precise, and then your grades that you got.
Maa ngi juddoo Kanilai ati 1965, May on the 25th laa juddoo. Ma moo tax May on the 25th ma ko dee def public holiday. Suma jamono moo nekkoon président, May 25th public holiday la, kenn du liggéey Gambia, ñëpp xam nañ ko. Man Gambia High, Gambia High laa def suma high school. Bu ma defee suma primary, nursery school, primary school si àll bi, ma ñëw na Kombo bu ma def suma high school bi, parce que jamono jooju ku newut Kombo doo am high school, parce que high school yi fi nekk Gambia High la, Nusrat ak Amity. High school bariwul Gambia dëkk bi. Moo tax bu ma toogee, ma make sure high school mu bari si dëkk bi. Foo dem rek, Banjul, Brikama, dëkk boo dem rek, almost dina am high school. Waaw, bu ma jeexalee suma high school, ma def suma GCE exam bi, maa ngi ñëw ak four pass. Mathematics sax man dama ko failoon, English sax dama ko fail. Waaw, so yu ma amoon pass sax moo nekk general science, agriculture, arts and craft. Ñun time boobu ñu ngi ko ooyee arts and craft, parce que jamono yooyu xam nga suñu xam-xam bi bariwul, soriwul. Ñun arts and craft lañ ko doon ooyee. Ba pare, suma pass yooyu noonu des na benn, am na boo xam ne tamit dama ko pass, mooy PE, football, sports. Boobu tamit dama ko am pass.
We want to know about what led to the 1994 coup d'etat and then the people that were involved in it.
Waaw, xam nga coup d'état bi jamono yooyu, la moo tax ñu def coup d'état bi mooy président bi Jawara dafa indi ay Nigerian soldat pour ñu ñëw ñu contrôler ñun, ñu nekk suñu dëkka. Ñun amuñ droit, amuñ dara lu ñoo mën a def suñu dëkka. Nigeria, ñeneen doomi réew ñëw suñu réew, suñu dëkka, ñu ñoo bëgg a sonal, di ñu xatal foofu noonu. So Sana Sabally mu toog, mu am xelaat, mu oo ma, mu oo ñu, ñu toog ñu waxtaan ko, ñu gis ne xelaat bi xelaat bu baax la. Ñu ñëpp ñu d'accord si bés. Ñu d'accord si bés boo xam ne président bi dafa dem bitim réew, mu ngi war a ñëw si airport bi. Ni kon foofu lañ ko doon arrêté sax, ñu def suñ coup d'état bi. Problème lu bari lu doon am, waaye dafa am si ñun ñoo xam ne dañuy lu English, anglais de wax leak information. Ñu dem nettali, ñu joxe information bi ne dafa am coup d'état bu bugg a am. Gaa ñu yow ni si ñu dem si airport bi pour def coup d'état bi foofu, ñu jox leen ay fetel, ñu dem foofu nangu seen fetel yi yëpp. Si kaw loolu ñu bëgg a ñoo arrest. So ñu tax bu ñu déggee xibaar bi si guddi boobu noonu, Sana Sabally mu oo ñu, ñu am meeting si guddi bi. So guddi boobu noonu, masa, sorry, sorry. Isa fresh call moo ma bëgg a sonal. Ah, Equatorial Guinée dafa ponde. Fu ñu nekk foofu dafa ponde. Ñun nekkuñ ci suñu sago. Dañu sona foofu, dañu toro toro. Moo tax fresh call moo bëgg a sonal. Kay bala ma. Waaw. So bu loolu amee, ñun tamit ñu préparé guddi bi, ñëw si fajar bi rek, ñu konka Yundum Barracks. Parce que jamono yooyu Yundum Barracks moo nekk barracks boo xam ne moo gën a rëy si barracks yi Gambia soldat yëpp. So bu ñu demee ba konka boobu noonu, ñu xam ne léegi moom am nañ ay gànnaay, Am nañ ay fetel yu tubaab di wax ammunition. Sorry, ngeen baal ma. Ammunition ñu ngi ko amee, ñu dem attaque Fajara Barracks. Ñu jógee foofu dem utali Banjul di State House. Waaye si diggante bi, maybe waxtu bi du ma mun a may pour ma wax yëpp, waaye am na yenn jaar-jaar fu ñu jaaroon airport. Am na ñoo xam ne si ñun dañ leen yónni ñu dem ci airport bi wala aéroport. Am na ñoo xam ne dañ dem GRTS, Gamtel House bi, am na ñu fa dem. Mu am ñoo xam ne tamit Sitting Corner dem nañ fa, Radio Gambia, fu nekk leen téye woon balaa ñoo dem Denton Bridge sax ba di dem si State House. So bu ñu jógee foofu, ñu dem nag ba ñu capture Fajara Barracks tamit. Léegi xam nañ ne am na Yundum Barracks mu suñ loxo, Fajara Barracks mu suñ loxo. Léegi xam nañ ne léegi moom maybe daanaka capture nañ State House, daanaka nguur bi Gambia mu suñ loxo. Ñu ngi am nag ay Yankuba Colley, Yankuba Touré moo ñu nekkaloon Farafenni, parce que ñun xam nañ ne su waa Banjul déggee ne xibaar problème bi, gaa dinañ oo militaire yu nekk Farafenni pour ñu ñëw dimbale leen. So moo tax ñu communiqué Yankuba Touré pour moom suñ yëgee xibaar bi ne gaa yi dañu war a ñëw attaque Banjul ngir dimbale nguur bi, ñoom moom dina def pexe boo munti def rek pour mu delay, mu tax loolu du gaaw a am. Waaw, waaye nag maa ngi ñaan président Barrow mu jégal ñu rek pour ñu ñëpp si Gambia, parce que fii suñ dëkk la. Fresh call bi ko tere Guinée dafa sonal ak suma nit, daf ñu sonal trop. So bu loolu amee, Yankuba Touré mu ngi yiiroo ñooñu ba ñooñu mënuñoo ñëw ba ñun ñu àgga Banjul, ñu def lu ñoo def yëpp, ñu àgga Banjul. Tax na ñu coup d'état Banjul, ñu dugga ci State House bi. Man bés boobu sax, bés boobu noonu dama kontaan, maa ngi mel ni comme gone boo xam ne dafa rëcc si àll bi mu ñëw si dëkk bi. Dama amoon di fecca façon ngi fecca boo xam ne fecca la, man defuma ko manière bu nekk. Suma mbuba bi sax dama ko simi sànni ko, man la ak suma gaay ñu bari si ñoom. Ba keroog dañu mel ni comme koo xam ne dafa dof, dafa naan, naanuma de, waaye dañu mel ni koo xam ne dafa dof.
Tell us about the November 11 alleged coup d'etat, and the commission has in its evidences that you gave orders to take no prisoners of those involved.
Xam nga su ñëwee si November 11 bi, man dama nekkoon State House, suma office bi, ma dégg Sana Sabally mu call ma, mu ne ma dañu dégg xibaar ne am na ñu nekk Yundum Barracks ñu bëgg a coup d'état. Ma ne ko coup d'état? Mu ne ma coup d'état? Mu ne ma, ne ko dem leen toog ngeen nelaw. Mu ne ma, "Sir, this is very serious." Mu ne ma loolu dafa serious, du ñu mën a bàyyi ñun ñu ngi coup d'état, ñu bàyyi ñoo xam ne dañu coup d'état, because moom dafa dégg ne gaa ñu suñu coup d'état daf ñoo dinañ rey juta member yi ak suñu mbokk yëpp dinañ leen rey. Ma ne ko ah, léegi seet leen loolu leen a def rek. Man loolu rek laa leen wax, seet leen rek loolu leen a def, man loolu rek laa leen wax. Ñoom ñu dem, ñu dem, ñu ñëw, ñu ne gars yi dañu rey ñetti nit, ñu ngi téye xam nga yeneen juróomi nit la xam nga. Ah, ma ne leen loolu amul njëriñ, sooy rey kay da ngeen a rey yëpp rek, su fekkee da ngeen a baala ngeen baala. It's justice for one, justice for all la. Doo mën a rey kii nga bàyyi kii, nga ne lu nga ko prison, amul njëriñ. Sooy rey kii da nga rey kii. So si loolu la rek ma ne ma ok, moom mu jël, because moom mooy vice chairman, moom lu mun a def rek baax na. Man Sana Sabally moom fit bu mu am, man Yaya Jammeh aw ma ko woon. Sana Sabally sax moo ma may fit. Man Yaya Jammeh, man dama tapet, dama tapet woon. Sana Sabally moo ma jox fit. Sana Sabally sax moom moo leen dem dugga dëkk bi, mu sànni fetelam, mu rey ay nit, gaañu ay nit. Bés bu nekk dinaa am problème, dinaa am téléphone: Sana Sabally rey na kii, Sana Sabally dóor na kii, Sana Sabally gaañaami dugga na fi, def na lii, def na. Man bu ma demee State House, duma dee génn, duma dee dem programme, xanaa ma war a tukki. Man musuma wax nit demal nga rey November 11 ñu bëgg a coup d'état. Man dama coup d'état ma toog, ku ma bëgg a coup d'état mu coup d'état mu toog. Su mu ne man dama am ay galaaj, man Jola piir la. Man sama Suma papa, suma papa, ñëpp xam nañ ko Kanilai. Suma papa, ñëpp a ko xam Kanilai. Man moo tax man maa mun a def coup d'état. Fetel amut, dara amut, nit deewut. Yàlla la, waaye am na, xam nga, Olof mu ne, ndimbali Yàlla dafa fekk loxol borom foofu. Yàlla dafa fekk suma loxo bi mu ngi foofu ba pare mu ñëw dimbale. Loolu moo tax ma sant Yàlla bu baax. Moo tax nag man fu ma mun di nekk ak lu ma mun di def, dama njëkk a wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Pour wax nag, man November 11, ñoo xam ne dañ bugg a coup d'état, seen rey bi, yëguma ko, defuma ko, bokkuma si. Ñu leen rey, ñu si bokka, ñu ngi foofu noonu. Commission bi, maa ngi leen a ñaan ngeen dem nag laaj leen. Man ku wax tuumaal moom, awma si dara. Man lu ma xam laa ñëw fii ma wax. Parce que dëgg rek, dëgg rek, ku wax dëgg rek moo, naka English bi mu ne, the truth shall set you free. Soo waxee dëgg nga am sa jaama. Waaye soo ñëwee fii, ma bu toll nii man, ma ñëw fii ma war a fen. Lan moo tax ma war a fen fii? Kan laa ragal TRRC fii? Kan? Chairman sax man ragaluma ko. Man lu ma am xaalis doy na. Man lu ma am si nit ñi supporters, chairman amu ko. Man lu ma am si suma life ma ko enjoy, chairman enjoy ko. Man kan laa ragal fii? Kan laa ragal fii?
Tell us about the arrest of Sana Bairo Sabally.
TRRC seen ndox bi, xanaa da ngeen def sukur? Ndox bi dafa neex de. Ndox bi neex na, natural. Ngeen naa ko naan de. Suñ ndox bi pare dafa am xorom, xorom la am, xorom. Sana Sabally, dafa am benn bés maa ngi toog suma office. Maa ngi toog rek, maa ngi enjoy suma boppa. Suma office bunta bi, maa ngi Sana Sabally ak Sadibou Haidara. Ñu ñëw rek, ñu ubbi suma bunta bi, dañ ko puus ñu dugga. Te normally, da leen dee ring bell bi, ma wax leen enter, so ma jox leen order pour ñu enter, ñu dugga. Waaye bii nii gars yi dañoo ñëw rek ñu puus suma bunta bi ñu dugga ak seen fetel. Ah, ma ne leen, who do you think you are? Sana Sabally rek mu jël fetel bi, mu cock fetel bi, mu bugga maa fetel. Mu bugga maa fetel rek, mu karak karak fetel bi demul. Parce que man dama dimbale suma boppa. Ma wax na leen suma papa, sëriñ la, sëriñ boo xam ne ñëpp a ko xam Kanilai. Foo ñu ñëpp a ko xam. Waaw. Suma papa, balaa mu doon dee, daf ma defaral galaaj. Ma sango si ay, mu defal ma si yi nga xam ne dama si sango. Waaw. Sana Sabally noonu la jógee ak Sadibou Sabally. Waaye Sana Sabally moo ma joxoon fetalam bi. Mu cock ba pare, mu press pour mu shoot, demut. Mu press pour mu shoot, demut. Mu ngi taxaw benn place. Mënut a def dara. Noonu laa oo suma guards yi, ñu ñëw arrest leen, ñu yóbbu leen. Parce que man dama suspect ne dama bëgg a coup d'état. Waaw. Parce que man amul dara li nga xam ne man dama ko gëm si affaire yi coup d'état. Waaw. Man ku ma bëgg a coup d'état mu coup d'état, ku ma mun a coup d'état mu coup d'état. Man xam naa coup d'état moo ma toogal. Te ñu ne coup d'état su la toogalee, coup d'état moo la génne. Man loolu moo tax man maa ngi pare woon. Man ono laa ooyee suma guards yi ñu arrest ko yóbbu ko.
Mr. Jammeh, we have evidences before this commission that over 50 Gambians and non-Gambians have been brutalized and killed by a group of soldiers called Junglers or Killer Squad, who claim to have been getting directives from you. What do you have to say?
Ndeysaan. Bu ma nekkoon Equatorial Guinea, ma seetaan TRRC, Sol Badji mu ñëw mu ne ma, "Oga, TRRC ñu ngi fa, ñu ne Junglers la." Ñu ñëw seetaan ko. Ma dégg ñu ngi wax ne Junglers, Yaya Jammeh Junglers dafa am de. Man waat naa, man waat naa ne man awma Killer Squad. Man doomi Gambia la. Man comme Gambia dafa am yërmande. Nit ñi xam ne Yaya Jammeh. Man naka laay reyee doomi Gambia? Pour lan? Man njëriñ rey nit, naka, ban njëriñ la ma amal? Dara. Man awma ñooñu, man maa ko soog a dégg si TRRC. Moo tax man su ma déggee ñu ne Yaya Jammeh dafa rey nit, Dama dee njëkk a ree. Parce que ku mel ni Yaya Jammeh, mu ngi yóbbu, mu ngi may nit ñi xaalis, mu ngi yóbbu nit ñi Maka. Mu bugg a dugg ajana. Mu bugg a dugg ajana. Comme yow noo bugg a duggee ajana yëpp, mu bugg a dugg ajana. Du rey nit. Man Islam la, Muslim la. Maa jàng Quran. Suba bu nekk dama jàng Quran. Maa ngi oo imaam yi, nit ñi, cheikh yi, ustaas yi, ñu jàngal ma Quran. Man su ma reyee nit, loolu pour la, loolu amul njëriñ. Loolu amul ma benn njëriñ. Waaw. So moo tax man, loolu maa ko soog a dégg TRRC bi. Dégg ngeen, miin naa di ko dégg sax. Waaye xam nga bu ma nekkoon président sax man duma leen doon faale. Waaye TRRC bi ma gis ñu ñëw fii ñu ne ñoo dañu am seen commandant, seen instruction boss. Gars yi dañoo fen. Man awma jongulas, awma koo xam ne dafa, man dama ko yónni pour mu rey nit. Awma koo xam ne mus naa ko wax demal nga rey nit. Ku rey nit ñoom ñoo xam. Na luwa, Gambia dafa am luwa. Moo tax man ku rey nit dama la yóbbu kaso wala ñu rey la. Waaw. Man luwa boobu laa fi bàyyi. Man ku rey nit dama la yóbbu kaso wala ñu rey la. Man naka laay rey nit kon? Xanaa kon man tamit dama rey suma boppa kon? Loolu amul benn njëriñ. Xam nga loolu la tubaab di wax, charity begins at home. Man duma rey, man duma mun a, man awma fit boobu sax pour man, ma ne la man tapet la. Man ku la gën a tapet Gambia, Yaya Jammeh moo jiite groupe boobu noonu. Waaw. ECOWAS mus na oote meeting, ñu dem Ghana, ñu am foofu meeting boo xam ne Ghanaian yi ñu ne man Yaya Jammeh suma loxo dafa bokk si yoo xam ne ñu ngi rey Ghanaian si biir suma dëkk. Man meeting boobu sax journaliste yi mu si record yi, dem leen GRTS, am nañ caméra vidéo bi. Man dama dem foofu noonu, maa ngi mer ba président Ghana sax, président Ghana mu ma neexal. Moom gaa ñu ma neexal foofu noonu pour ma juba président Ghana. Parce que man ma ne leen amul benn njëriñ. Dañ ma war a wax loo xam ne man def ma ko jaral ba may rey doomi nit yoo xam ne xaw ma leen tey, xaw ma leen ëllëg, nekkuñ, defuñ ma dara pour ñëw suma dëkk. Gambia rek moo am dëkk boo xam ne ñu ngi am Ghana Town. Soo demee Ghana doo am dëkk boo xam ne ñu ngi ko tuddee Gambian Town. Amul fenn. Gambia rek nga am Ghana Town, Freetown, Sierra, yëpp mu ngi fi, mu ngi Gambia. Waaye soo dem, doo musa dem Sierra Leone nga fekk foofu Freetown, doo musa dem Ghana nga fekk foofu Gambia Town. Amul fenn. Gambia rek la am. Man dem naa meeting boobu noonu, maa ngi over, dama over mer bés boobu noonu. Waaye ndogal Yàlla rek, xam nga suñ la nit ñi baaloo àq, danga war a baaloo àq. So moo tax man topic boobu noonu, Ghanaian yi waxaatuñ ko, waxaatuñ ko ba man ma jógee Gambia, ma dem Equatorial Guinea, si lañ ekkati wax bi waat. Parce que ñu ne benn nguur bu ees moo toog. So ñu foog ne gars yi dinañ use nguur bu ees boobu noonu pour ñu mun a def lu ñoo def si ñoo xam ne, si seen ñoo xam ne dañ tuumal Gambia ak man suma boppa ne man maa leen rey wala man maa joxe order pour ñu rey Gambia. Man loolu dafa am, it's very useless. It doesn't make sense. How can I all kill Africans? And I said I am a Pan-African. I'm fighting for the rights of Africans, and especially the rights of West Africans. It doesn't make sense for me.
Tell us about how you conceded defeat to the current president, His Excellency Adama Barrow.
December 2016, on the 1st la nit ñi demoon élection. Yàlla def si élection mu nekk ajuma. Yàlla def Adama Barrow mu gagné, parce que doomi Gambien yi ñu ne Adama Barrow lañ bugga, buggaatuñ Yaya Jammeh nekk seen président. Mais noonu laa ooyee IEC, ñu ma call ñu ne Yaya Jammeh, Adama Barrow moo win de. Ma ne leen léegi nag, ñu ne yow loo si wax? Ma ne leen man ama dara lu ma si wax. Noonu lañ ne ñu ne pour ma call ku win, man doxale ko. Ma jël suma téléphone bi comme nii, ñu call ma, xam nga man du ma dee def dara. Suma nit ñi ñu call ma, suma Garba Jahumpa moo ma callal, suma campaign manager moo ma callal Halifa Sallah. Mu call ko, waaye ma def nii, hello, ma ne, ma wax Halifa Sallah bu ma jox ma, mu jox ma Adama Barrow.
Line bi mu start di break. Rek ma ne, "Allo, allo, Adama Barrow, allo." Rek line bi mu dem. So man ma teg ko, ma ne ko pour mu call ma. So ma call ko si kanam, ñu waxtaan, ñu waxtaan ba ma ne ko man dama dem toog Kanilai, waaye su bëggee suma ndimbale wala mu bëgg ay advice, parce que xam nga affaire njiit yombul, parce que moom ba moom musula yor njiit. At least ma xam naa ne dina soxla ñoo xam ne dinañ ko advice. Man sax bu ma ko starté woon, dañ ma doon advice. Man Gaddafi moo ma doon advice. Moo tax ma bëgg a dëkk bi mu mel ni comme Libya, parce que Gaddafi dafa tolloon jamono yoo xam ne du daan soxla ndimbal si tubaab yi wala si dëkk yoo xam ne ñu ngi woon Europe ak dëkk yooyu noonu yëpp. Libya la liggéey, Libya la liggéey, moo am yëpp Libya. Tax na ba sax doomi Libya bu nekk daf la doon fay salary, te yaa ngi liggéey, liggéeyuloo, yaa ngi am sa salary. Noonu loolu laa bëggoon, loolu laa éene woon Gambia tamit. Waaye Yàlla def nag suma vision 2016 bu ma doon yaaga vision 2016, Yàlla mu ne ma, "Ah, Yaya Jammeh, sa vision 2016 bi boo doon togga moom ñor na, kon moom war nga koo lekk." Ah, ma lekka ko, ma stay si Yàlla. Waaye nag ma am si suma NIA director bi call ma, ñu ne ma ñoom dañ am xibaar ne am na yenn polling station yoo xam ne man suma supporter dañ fa demoon di woote karta, ñu ne leen ne, ah, sànni karta bi moom jarul ngeen sànni karta parce que Yaya Jammeh moom dañ ko win. Ah, ñooñu tamit ñu dellu parce que dañ leen confuse ne sànni karta dafa jeex. Man tamit loolu moo tax on the 9 bu mu jotee si beneen Friday bi, ma ne maa bañ nag, duma ko lifi. Waaye dafa fekk gars yi dañ ma suku suku, gars yi dañ ma suku suku. Man ñu nekkoon suma gannaaw, suma boor, ñoo ma suku suku woon, parce que gars yi dañu ragal ne man su ma fi wàccee, ñoom duñu am liggéey, parce que man dama doon dimbale doomi Gambia. Man doomi Gambia ñoo ma ñor, doomi Gambia ñoo ma saf, moo tax ma leen doon employé. Man suma ministre jarul nga am kayit, mun a liggéey. Soo munee liggéey, dama jox la place ministère sax nga am ko. Soo munee liggéey, ma jox la place nga liggéey. Man loolu rek laa doon doxal suma nguur gi. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Suma nguur yaa foofu la ko Yàlla emal. Kon ma sant Yàlla bu baax, ma sant Yàlla bu baax. Président Buhari, maa ko sant di ko gërëm, parce que taxawaay fu mu taxaw si suma dem Equatorial Guinée rafet na trop. Suma président Alpha Condé, maa ngi ko gërëm. Suma président jigéen bi Liberia, moom gërëmuma ko de, moom dafa soxor, moom dafa soxor, parce que man dama ko call, ma wax ko suma soxla ba pare, ma wax ko suma soxla ba pare, mu jël suma soxla bi mu sànni ko si mbalit bi. Kon moom duma ko sant, duma ko gërëm. Maa ngi sant tamit président fii nii Mauritanie. Gannaaw ñi, parce que man dafa demoon boo xam ne man dama bëggoon xeex rek laa bëggoon, xeex rek laa bëggoon, xeex rek moo ma dese. Waaye gannaaw Yàlla ak ñu ma fi tudda ni, ñooñu ñoo tax. Halifa Sallah tamit maa ngi ko sant di ko gërëm bu baax. Taxawaayam bi rafet na torop. Fu mu taxaw si suma dem bi rafet na, parce que ni nga bés bu ma doon dem sax, gars yi mu ne nañoo arrest si airport bi, waaye dafa taxaw si ñaari tànkam ba ñu dugg si plane bi. Moo tax na maa ko sant di ko gërëm bu baax. Waaw, maa ngi ñaan tamit Gambia dañu war a bàyyi xel torop si suñu tànn njiit. Njiit nekkut ku mun a bari wax kese wala koo xam ne dafa soxla. Gambia dafa soxla njiite boo xam ne dafa war a dëgër boppam. Gambia soxla njiite boo xam ne déggut angale. Gambia soxla président boo xam ne dafa bugg a jinko, saa yu nekk dafa goma boot bi. Gambia dafa soxla président boo xam ne dafa sol lunette, lunette boo xam ne dafa ñuul kuk, waaw, wala dafa am kolo. Président boo xam ne, ngeen baal ma, Equatorial Guinée dafa bari, dafa pollué, lekka boobu neexut. Waaw, Gambia soxla président boo xam ne dafa bugg a nelaw. Gambia dafa bugg a président boo xam ne su waxee ne lii laay def, mu def ko. Dafa bugg a président boo xam ne Dafa liggéey dëkk bi, Gambia, dëkk, waa dëkk bi ñu njëriñoo ko. Waaw, Gambian people deserves a president who's gonna work for the Gambia, for the betterment of this country, and want to see the Gambia in the next 5 years, Gambia will be like China. I remember in some 50 years ago, China was nothing better than the Gambia. We are far better than China today where we are. Waaye China tey soo ko xoolee moo nekk number one country in the whole world. Parce que gars yi dañu booloo ñu defar seen dëkk bi ba léegi dëkk aduna yëpp ñu ngi xool China. Aduna yëpp lu ñu bëgga Chinese mun nañ koo defar, Chinese sax ñoo leen koo defar. America sax su bëggee dara, fo Chinese yi bokka si pour ñu mun a defar lu ñu bëgg a defar. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant TRRC, chairman bi, vice chairman bi, commissioner yëpp, maa leen di sant, di leen gërëm, di leen ndokkale rek, di leen ñaan rek ngeen balal ñu àq, parce que wax neexut. Xëy na dinaa fi wax loo xam ne dafa naxari wala dafa metti seen xol bi, maa leen di jégalu, ngeen balal ma. Essa Faal, maa la gërëm, di la sant, di la gërëm bu baax a baax a baax, di la gërëm bu baax sa taxawaay boo taxaw ba bési tey mu mën a am. Ma ñëw jàkkaarloo Gambian people, tell them the truth, the whole truth, but nothing but the truth. Waaw, pour ñu mun a xam lan moo am. Parce que ñëw fii fen amul njëriñ. Ku ñëw fii ne naan ni Yaya Jammeh nekku fi, dafa dof. Gars yi dañu foog ne man duma mën a, duma ñëw fii. Man damaa ñëw. Parce que man xam naa Gambia, Gambia moo ma ñor. Su ma toogee foofu, su ma toogee Equatorial Guinée, doo leen xam dëkk bi, dëkk bi. Moo tax ma ñëw fii na ma wax leen dëgg bi. Kon léegi dafa des si Gambian people. Ngeen seet kan moo wax dëgg ak kan moo wax fen. Maa ngi ñaan ngeen balal ma àq. Su fekkee dama def loo xam ne daf leen naxari, ngeen balal ma àq, maa ngi jégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Chairman, I have no further questions for this witness.
Thank you, Counsel. Thank you, Jammeh, for giving your testimony. The meeting is adjourned. See you tomorrow at 10 o'clock.